صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV, muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi. Tey la samedi 21 juin 2025, war a tolloog 24 ci Zul Hijja atum 1446 ci ati gàddaay gi. Ñu ngi fii nag ci Dagana, di dëkk bu am taarix, feggoog suñu baay Baay Soogi Diop, di mbokkum sëñ Habibu Diop mu sëñ Malamine Diop Dagana. Ñu fekk ko nag ci dëkkam, dëkku cosaanam, dëkku maamam, dëkku ay baayam. Ñu bàyyi ko mu nuyoo. Ñu ngi nuyoowaale suñu kilifa docteur Balla Mbacké Mboup, moo ñu gunge ci jotaay bi. Ñu ngi siyaare sëñ Xaadim ci technique bi. Baay Soogi, ñu ngi lay nuyu, di la siyaare, di la ndokkeel ci bis bu tedd bi.
Waaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakatu. Maa leen di leen nuyu bu baax, di leen ndokkeel, di leen sant, di leen gërëm si teewaay bi fii si dëkk bi fi tabaarakallaahu. Ñu am si mbégte lool, mu di xew-xew boo xam bi Dagana soxla woon nañ ko lool, ndax cër bi ñu am ci Sëñ Tuubaa ak diggante Sëñ Tuubaa ak sëñ Lamine, diggante Sëñ Tuubaa ak Tafsir Amadou ba sëñ Malamine ba sëñ njabootu Tafsir Amadou yëpp fa tabaarakallaahu. Moo tax seen ñëw bi bégg nañ si lool. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla saxal, dëgëral ko baax, waaw.
Mën naa la téye wàllal micro bi pour mu yomb ci yow. Xam naa kon dañuy sóobu rek ci sorigu Dagana, diggante sa maam yu tedd yooyu, récit bi ni nga ko defee sànq, nga dikkaatal ñu ci pour plus de détails ba ñiy teewlu xam ne dëkk bu am taarix lañ ñëw tey. Kon ñu bàyyi la nga dugg ak ñun ci introduction bi ak développement bi, incha allah.
Waaw, comme ni ma ko waxee, nun suñu cosaan Mbilor la. Li ñu indi fii mooy si taw Almaami Abdou Khadre. Almaami Abdou Khadre la ay fasam rëccoon, jóge Fuuta, di dox, di dox, di dox, dox ba jàll Dagana ba àgg Mbilor. Bi mu àggee Mbilor, ñu jàpp ñaari fas yi, jokk yóbbu kër imam boobu. Suñu maam Tafsir Ndëri moo doon imam Mbilor. Bi ñu koy bokk këram si ëllëg wala 2 fan après, Almaami Abdou Khadre yebal ay dagam ñuy topp fas yi. Bi ñu ñëwee ba fu ñuy jaar si dëkk, ñu leen am na ñaari fas su fi jaar di dem, di dem ba ñu leen ba bi ñu agsee Mbilor, ñu leen fas yaa ngi nii, ñu ngi kër imam. Bi ñëwee laaj suñu maam Tafsir Ndari, mu wax leen xabaar fas yi ni ñu fi ñëwee, mu bind bataaxal jox leen, ñu dem jox ko Almaami Abdou Khadre Kan. Wala bi almaami bi gars yi dag yi bi ñu ñëwee indi fas yi ak lettre bi, Almaami Abdou Khadre Kan bu mu jàngee lettre bi, dafa ni: "Kan moo leen jox?" Ñun imaamu dëkk bu Mbilor. Mu leen baax si ëllëg wala 2 fan après, mu takk gàngooram ñëw Mbilor pour seet gis almaam al gis Tafsir Ndari. Dégg naa bu mu ñëwee, waa dëkk bi, waa Mbilor, li ñu fa woon sax xare lay woote.
Ndax gawar gi ma
Gawar gi nu amee importance. Alors loolu rek moo lay won ni Almaami Xaadir ki mu doon fekk si fonk na ko, ndax boobu mënoon boobu moo doon kilifa Fuuta ba biir Madar Dara, ba biir Mauritanie. Mënoon na yebal benn wala ñaari, waaye gàngoor la takk ñëw. Bi ñu ñëwee, mu gisee suñu maam yi nekk naa léegi Mbilor gi nga nekk dëkku cosaan la, waaye dëkk bu ndaw la, te Yàlla wan nañu ni Dagana googu mooy naa nekk capital Waalo gi. Léegi dama lay jële fii yóbbu la Waalo, def la fi imam, nga nekk fi imam ratib, ñu daggal la ay tool, daggal la ay kër gi. Loolu moo ñu indi si njóobeen gi. Ñu ne nag fii jumaa Almaami Abdou Khadre Kan fu mu jël rëdd jumaa ji, foofu mooy frontière Fuuta ak Waalo. Nga xam ne boo génnee jumaa ji tuuti rek yaa ngi biir Fuuta, boo passé jumaa benn côté yaa ngi Waalo. Donc loolu moo ñu indi fii si dëkk bi. Waaw, ñu nekk fi imam ratib tubaarkàlla boobu ba léegi, waaw.
Sa maam yu tedd yooyu, sëñ Tafsir ñi nga xam ne moom meññ sëñ Lamine, digganteem ak sëriñ bi ak sëñ Lamine Diop ak digganteem ak sëriñ bi moom it, diggante boobu loolu ci mën a indil.
Waaw, li leen si mën a indi mooy bi nga xamee nag Tafsir Ndari bi tafsir, maanaam bi Tafsir Ndari, Sëñ Tuubaa fekk ko fi. Xam nga Sëñ Ndari, maanaam Sëñ Tuubaa Tafsir Amadou la fekk. Donc Tafsir Ndari moo jur Tafsir Xayaar, jur Tafsir Xayaar, jur Tafsir Amadou ak Tafsir Malick. Sëñ bi fekk fi Tafsir Ndari, fekk fi Tafsir Xayaar, te dinaa leen netti xisa boo xam ne da nga xam ne sëñ bi fekk ko fi. Donc bi nga bi subhanallah, reprendre sa question.
Ma ne diggante sëriñ bi ak sa maam ju tedd jooju muy sëñ Tafsir Diop ak sëñ Mouhamadou Lamine, digganteem ak sëriñ bi, waaw, càlla la boobu.
Voilà, càlla gi mooy bi nga sëñ bi ñëw na ñetti yoon Dagana. Yoon bu njëkk ba kër Mbariyaan Jaw la wàcc, parce que boobu Mbariyaan Jaw moo doon chef de village bi. Mu wàcc fa, ñii ñaan benn fan la fanaan, ñi ñaan ñaari fan la fanaan, mu dellu. Ñaareel ba ak ñetteel ba la wàcc Njóobe. Ñaareel ba te boobu yëpp mu ngi sox tubaab bi. Mu ngi tubaab bi, ndax boobu temps dafa war a dañu ko war a yóbbu Mauritanie.
Ñaareel bi mu ñëwee mu wàcc Njóobeen. Et bi muy wàccee Njóobeen ñaareel ba, ñii ña ngi naan def na fi 40 fan, ñii ña ngi naan def na fi 20 fan. Taarix la, dafa wuute. Waaye bi mu ñëwee, première guddi gi sëñ bu mag bi fanaan Njóobeen, lu tax Tafsir Amadou daanaka dafa daanu si premier contact bi, mooy sëñ bi guddi gi mu njëkk a fanaan. Enfin li mu leen nett nag, dem ko jël si Lamine sama waajur boo xam ne fekk na sëñ Tuubaa, ànd na ak sëñ Tuubaa ba dëkk bu ñuy wax Xomaag. Xomaag da ngay jàll Mauritanie foofu booy dem Sar Sar si gànnaar. Donc suñuy waajur boobu moo imam ratib bi, mooy suñu mag papa ñoom, moom la sa fekk na sëñ bi. Babacar Diop, sëñ Babacar Diop. Waaw, moom moomu nett lii làmminam ak sama nopp.
Te moom fekk na sëriñ
bu baax, fekk na sëñ bi, fekk na yi ma war naa nett nar a nett fekk na ko. Nga xam bi ma ko waxee, am nañu suñu maam joo xam maam sëñ Diaw, maam Bamba Diaw, ni ma ko waxee noonu la ma ko confirmé. Waajur kii Iba Sow mi aussi noonu la ma ko confirmé. Waaw, mu alors donc te sëñ mag bu mu jëkkee fan yooyu, te bu mu yeewoo, bu mu xëyee dafa la Tafsir Amadou ana lu mu farek boor bi. Tafsir Amadou ko fii de armée li ñoo fi nekk. Sëñ bi ne ko xalaas daanaka xaw ma ne sama jaamu Yàlla bi, ndax saalihiin yi jógee armée li ñëw di ma ziyaare si. Waaw, saalihiin yi jógee armée li ñëw di ma ziyaare si, daanaka guddi bi xaw ma ne sama Yàlla. Tafsir Amadou nag fa la commencé xam ban gan la am.
Waaw, xam na.
Tafsir Amadou xëy moo doon imam fii di xaadi fii ba biir Mauritanie. Nga xam ne bu musaan xëy naar yi dañ ko naaru gànnaar yi weex tal ñoo koy wër, ñii di sa toppatoo si ay masala, ñii di kii. Bu Tafsir Amadou xëyee dafa takk ndigli ni waa këram bu kenn mbir sëñ bi bu kenn jukk ko jóge di daw di daw daw ci lañ neex ni soxnaam suñu wax mën a njaay woo ko ni ka Tafsir yow yaa ngi ñu bëgg a jaaxal, yow ni nga nekk mel si dëkk bi ak fa tabaarkalla ni ñu la fonke, gis nañu si gan gi bi mu ñëwee ba léegi amoo jàmm. Mun leen kii li ma gis si moom bu ngeen gis moom def lu raw li ma def.
Wallaay.
Waaw. Alors bi ñu fa jógee sëñ bi nekk fi ñu nekk ñun tëjoon naag Tafsir Amadou 3 fan yoo xam ni fi seen mbiru baatin. Seen mbiru baatin. Et bi nga xamee nag toog nañu ay fan, sëñ bi comme ni ma waxoon mosul yendu Njóobeen. Bu xëyee rek sa maam Malick mooy ànd ak moom, Malick moo jël sama papa, mooy ànd ak moom téye ko sa yaale bi ak maanaam der bi wala yooyu ak sarta bi. Am benn quartier bu ñu benn garabu kii bu mag, Dakar bu mag bu nekk fii ñu wax Déképp. Sëñ bi fa la daan yendu. Bu fa yendoo ba tàkkusaan suuf, sa maam Malick ñëw jël si ko delluwaat. Am bés boo xam bi dafa yendu, ñu ñëw wax ni ko doomu Cheikh Sidiya naar la, ñëw na fii gane ay mbokki naaram ay tayib naan si boore boo deqee boo fa demee. Yooyu yëpp ay butu ay naar la, ay naar la woon. Bu dul morel programme bien ser yooyu si ay naaru gànnaar yoo tel ñoo fa am ay butu yu am doole sax. Ñu ne kan am na doomu Cheikh Sidiya bi ñëw na, mu ngi fii si tàkk. Sëñ Tuubaa jóge fi ñëw, bu mu fa jógee ñëw jaar kër ga defaraat pare ànd ak mbooloo dem foofu fekki doomu Cheikh Sidiya bi. Bi ñu ñëwee toog di waxtaan waxtaan ba timis jot, ñu war a julli. Bu ñu waree julli ñu jóg tax defar sàpp yi. Boobu temps sëñ Tuubaa kenn daa ko sëñ Tuubaa Amadou Bamba ren kaan wax ndax boobu temps
Baatin bi feeñagul, mi ngi ci loxoy tubaab yi. Ñu bari jàpp nañ ne
tarax bi taxaguloon. Bi ñuy liqaamee, ñu doomu Cheikh Sidi bi jiitewul timis boobu, dafa yegg xëcc benn naar ni ko na jiite. Naar bi xaw dëddu xibla, sëñ bu mag bi ni ko toppal sa ndeyjoor comme ni ñu koy waxee. Léegi naar bi xam naa mu ko loolu xaw ko vexé, mu ne ko yaa xay ni ma ko sama baay bu ne laa koy wax. Mu ne ko yaa xay bu fekkee yaa xam xibla jiitul. Doomu Cheikh Sidi bi sëñ mag bi ni ko sëñ bi bismillah taala bi sëñ bi ne allahu akbar, sama papa Babacar nee na kaa bi dafa tàcc xar seen kanam. Timis jooju tàcc xar seen kanam jana moom. Waaw, xam ni donc sëñ bi ay xar baaxam commencé na feeñ. Te loolu luñ mot a gëm la ndax du sëñ bi moo ko njëkk a def. Cheikh Omar Fouti def na ko Ndar, jumaay Ndar bu noor boobu. Biñ koy def fondation bi def na Ndar, def na Saint-Louis. Bi ñuy def fondation bi dañuy werante si xibla bi. Werante si xibla bi ñu ne nañ leen xaaral Cheikh Omar Fouti mu ngi fi boobu fi wetu jumaa ji fal daal. Bu Cheikh Omar Fouti ñëwee dafa naan lan la, ñu ne ko xibla xibla, mu jël yet bi tal tal mu dal si kaa bi. Tal tal mooy jumaay noor boobu, jumaa ji am solo la. Am solo lool bàyyi am na baatin am bari borom xel. Man bi may jàng Ndar bu nekkee lycée, kër gi ma nekkoon juste en face jumaa ji la. Mais guddi gi fu nekkal nit di jóge def dugg ay xalwa tabaarakallaa. Donc Cheikh Omar Fouti def na lu mel noonu. Donc Sëñ Tuubaa def lu mel noonu fii si Dagana. Waaw. Alors dégg sama papa nag nee na bi mu loolu amee, bi mbir mi siiwee si guddi gi, bu ñu xëyee Njóobeen daf fee dell nit, fekk sëñ bi fajoor na wa jàll dem mooy tey.
Jàll dem gànnaar.
Waaw, jàll dem gànnaar, voilà.
Kon dañuy dégg ne bi mu naree feeñ rek moom la Yàlla dogal mu tàbbi gànnaar.
Alhamdulilah, kon alhamdulilah, kon bu fekkee am na loo ci dolli woon rek.
Li mu siy dolli mooy bi nga xamee ni maanaam sëñ bi bu nekkee kër ga, li leen fàtte mooy néeg bu ñu ko dalaloon, sama papa Babacar nee na jóge na def fi dem Mauritanie ba mu am 40 guddi, guddi ajum bu nekk dañuy dégg percus di tàcc tàcc ci néeg bu nekkoon, tàcc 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 ci guddi gi. Te loolu muy moom ñoom dañ ko fekk dund ko, même sama papa bi mujjul sax nga xam ne lu mu si fekk bariwul tamit, mais nekk na ma loolu nga xam dañaa ñëw guddi ajum dañu toog déglu percus daj tàcc boobu seen baa ngi gànnaar. Waaw. Troisième point bi nag mooy xasida bi mu def. Xasida alkalkalu bi. Alkalkalu bi nga xamee ni sëñ bi may tàggoog suñu maam Tafsir Amadou la ko bindal woy bii. Ku nekk xam na sëñ bi bariwul lu muy bind woy di ko woy ay nit. Yonent bi rek la ma sa woy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ma sa woy si dundam yëpp. Waaye xam naa digganteem ak Tafsir Amadou ak ni mu gisee Tafsir Amadou, ni mu gis si moom si baatin, xam naa moo tax mu defal ko xasida bu màgg bi ñu koy wax alkalkalu yowma. Alkalkalu yowma mi ni saara mahjoba karani taw di xili ahmada joba in ab aw xaaba xata saar za buxdin falan yanal falan yazal ladayna xawnu ma booba lakin alimtu benn la malikana mata yurid xatta amrin kaana ma maj booba fahab lahu yaa ilaahi layal madlihi waftaloo kula baayin ko faatu. Tekki bi maanaam si kii mooy alkalkalu yowma mooy maanaam bés bi sama xol bi fees na. Alkalkalu yowma min nii sama xol bi bés bi fees na lool. Lu ko waral muy saara mahjoba, xol bi dem mujj sax tëju, dafa fees mujj tëju. Lu ko war muy karxan ndax li sama xol, ndax li ma bañ li taw di xil yi tàggu ma sama xarit xil yi tàggu ma sama xarit tàggu mu di Ahmad Jóoba tàggu ma xam ni moo Tafsir Amadou Jóob di ma tàggu bi li may tàggoonteeg moom moo tax sama xol fees lool. Wala mu ni nag in abba moo xam dafay waaj pour dem aw xaaba wala mu sore, mu dem sax ba sore xataa saara ba mu sore za boo xatin ba sore lool, mu ne falan yesal du dañ mukk la day naa si man awdu mukk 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 max booba ndi ko bëgg, maanaam ak lu mu sore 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 ak lu mu jóge jóge, maanaam man du ma jóg mukk di ko bëgg ba faw ba faw. Mu nag laakin li fi nekk alimtu xam naa ne bi ànd laa nag suñu borom maaliko na naka yàlla maaliko na suñu borom mataa yurit saa yu nammee mbir, mataa yurit saa yu nammee xata amrin dagg mbir, maanaam lu mu bëgg a jeexal, ah mataa yurit saa yu nammee xata amrin dagg mbir yamale mbir kaana maj boobaa loolu day dagg. Suñu borom lu mu desee maanaam tàggoo bi si loolu suñu borom dogal moo tax mu nekk fahab lahu yow suñu borom may ko yaa ilaahi suñu borom nay la lépp lu mu ñaan mat la bi si càkkutéefam, nay la yenn nga ko may mat la bi bépp càkkutéefam. Fahab lahu yow sama borom na nga ko may yaa ilaahi yow buur bi nay la nga may ko mat la bi càkkutéefam lépp lu mu bëgg. Bu ko dee wax tax la nga ubbil ko kulla baabin bépp bunt kaana maj booba boo xam bi tëju woon na wala boobu bi xam ne am na jafe-jafe. Waaye muy xasida boo xam bi xasida bu doy waar. Du dee ah li ñu si yokk mooy sama papa Babacar moom ma nettali yii nee na laaj na sëñ ma Lamine ni ko waaw sëñ bi ndax amul leneen lu mu kii wax sëñ am, mu ne ko sëñ bi day sëñ Tuubaa de dig na Tafsir Amadou ak njabootam loo xam ne nee na bu mu ko wax kenn. Sëñ ma Lamine si boppam nee na baayam nee na ko sëñ Tuubaa de dig na Tafsir Amadou ak njabootam loo xam ne nee na du mu ko wax, waaye nee na waaye mu ne ba booba rek waaw. Fa salaam salaam lii daal waaw bu ñëw fekk na faatu, voilà bu jógee Mauritanie ñëw fekk na faatu, waaye balaa muy dem Tafsir Amadou dénk na ko njabootam nag, dénk na ko nag nekk sama njaboot. Boo tax fii xaadir ak tijaan tuuti tijaan moo fa amoon, mais ñëpp xaadir la ñu woon, mag ñëpp xaadir la ñu woon. Waaye Tafsir Amadou li mu gis sëñ Tuubaa ba jaaral ko booba temps xoolal juróom-ñaari doomi góor su booba temps nga xam ne doomi góor trésor la woon, ndax mboobu mbay rek moo amoon te góor mooy bay. Sëñ Tuubaa maanaam Tafsir Amadou sëñ mag bi boo waññee koo xaw ma di nga ma fekk wala du ma fekk, waaye daal sama njaboot noonu yóbbul si la ñëw sa mbaay Cheikh sëñ mi leen Jóob Dagana, sa mbaay Xeyaar, dégg nga, sa mbaay Maxtaar, ñoom sëñ ma leen moo sa mbaay Cheikh ak sëñ ma leen ñoo jiitu. Bi ñu demee ba àgg ñu woo ñuy ñëw. Bon nag la man sama ñoom pap ñoom ñoo gën nekk ndaw. Dégg naa borom dëkk bi moo ñëw si kër ga ni leen nag attention, yéen ngi def loo xam lii ñun duñ ko nangu, ndax yéen yéenay imaamu dëkk bi, yéen ñëpp bu ngeen bëggee dem kër gi day fay. Moo tax sama papa des Sama papa Aliou ak sama papa Babacar, ñoom la ñoo fa dëkk. Ñu si jël sama papa Malick, sama papa ñi pokk sama papa ndey ak baay sax sëriñ bi yóbbal mooy sama papa Aliou moo nekkoon Bil, sama papa Ma Diop moo nekkoon Thialé. Ñoom ñëpp sëñ bi yóbbaale leen.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.